Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru marax yi. Dañ ko door ak limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo génn àddina ci mbas gi di yokk. Ki ci mujjul nag di ab góor boo xamante ni mi ngi am ci lu tolloog 23 at, dëkk fa nga xam ne moom moo di ak góor, maa ngi jégalu mbokk yi, am lu tolloog 74 at. Moom nag lim bi di yokk niki tey ji nag mu nekk 24 ci ab doomi aadama boo xamante ni daal na génn àddina ci mbas mi. Ca njël la génn àddina bi 5 heures du matin jotee, ma nga dëkk fa nga xam ne rek moom moo di ca Parcelles Assainies, génne àddina ca hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu dikk ak yéen ci li mu ko doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi ni ki tey ji ci alxames gi. Jàpp leen lu tolloog 84 ci ay doomi aadama ñoom ñoo amee mbas mi, 70 yi ak ñett yi nag di ay cas contact, 11 di ay cas communautaire, maanaam am nañ doomu jàngoro ji te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. Dañuy teewlu docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom moo yoroon kàddu bés bi.
Ci juróom Ci 992 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 84 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 73 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di topp te di leen di saytu suñu bës bërëbu liggéeykaay yi. 11 ci ñoom moom la ñuy wax cas communautaire, ñu ngi nekk ci diwaan yi: Médina ci Dakar fii benn, Grand Yoff benn, Patte d'Oie benn, Gueule Tapée benn, Amitié 2 benn, Guédiawaye benn. Ñoom ñooñu ma lim yépp ñu ngi fii ci Dakar. Nioro ci Kaolack am na benn, Ziguinchor mooy Ziguinchor am na benn, Touba am na ñett. 60 malade yi nga xamante ne testé nañ leen, xool nañ leen, bi ñu leen gisee gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. 6 cas am nañ ko ñu tëdd ci bërëbu sawetaas yi ci hôpital yi may bëgg a lim. Hôpital Fann am na benn, hôpital régional bu fay si Ziguinchor am na benn, hôpital principal am na ñeent. Ñu doolee ci encore di nakarlu ndax Sénégal amaat na benn doomam bi génn àddina, moom mooy def léegi mu nekk 23 nit ñi nga xamante ne génn nañ àddina ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Kooku nag suñu benn papa la bu am 74 at, mu ngi dëkkoon Parcelles Assainies. Mu ngi génn àddina tey jii ci fajar gi, mooy bésu alxames bii nii, ca l'hôpital principal.
Ca Bambey, ñenn ci ñoo xamante ni rek am nañ wile mbas te ñu dak leen ca wenn bërëb nag, loolee tax ndaw yi daal di génn sa mbedd ya di sàkku rek ñu jële leen fa ñu nekk, daal di leen yóbbu ca weneen bërëb. Naka noonu itam ñu mer ba futtu di ay kaddu yoo xamante ni rek jébbal nañ ko ki nga xam ne moom moo di préfet bu Bambey. Naka noonu itam police ne ñëwoon fa ngir daal di tas woowu leen ndaje, ba tax lu toll ci 10 ci ay ndaw ci ñoom daal na leen di teg loxo jamono yi. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Nu raw niñ ko defee woon démb, tey lañu gën a takku. Askan wi yeewoo Bambey ne fokk rek ñi nga xam ne dañ leen fay indi ñu feebar feebaru Covid 19, fokk ñu jóge leen, jële leen fi, yóbbu leen fa nu jóge.
Mais tey li nga xam ne nii moom la ñu mébét, te loolu nga xam ne nii tey moom la ñuy continuer, mooy que ne tant que jëlewuñ fi ñooñu noonu, ñun tey du ñu bàyyi boobu lutte, ndax tey Bambey mérité wut loolu. À commencer par le président de la République bi mu doon wax nee na am na 22 départements yoo xam ne nii amuñu corona. Tey Bambey jii tey si la bokkoon. Tey du ñu toog ba mercredi dem ñu ñëw indil ñu des cas importés. La population de Bambey mérité wut loolu.
Abdou Lahad Lay ak ñi nga xam ne moom lañ àndal nee nañ cas buñ fi mën a gis rek, kenn indi ko fi ku dul ñi nga xam ne ñoo ŋànk administration bi.
Gis nañ démb buñ si guddi bañ fa jógee, li nga xam ne nii tey moom la population Bambey bi yëpp doon bañ, ñu forcé ñu ko indil ñu ko muy des cas importés. Donc mën nañoo wax ne ñu koy yëgal Sénégal yëpp, Bambey enregistré na une quarantaine de maladies corona cas importés yoo xam ne ni tey autorités yi ñoom ñoo ñu ko fi indil.
Ñenn ci gone yi sax danoo mujj mer ba jël yoon wi nga xamante ni moo leen di yóbbu fanu denc sapeur pompier yi nga xam ne dañoo am cas coronavirus ci diwaan bi. Li ñu bëggoon mooy jële leen fa. Loolu nag police mujj leen cee bàyyi, ndaxte ñoom ay yenn xale sax dañ leen a mujj jàpp yóbbu leen police.
Ca Ndar nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkatu ndaamaar yi, ñoom ñooy yëglu. Li ñu xamle bokk na ci gouvernement bu Sénégal dafa léttu ay dégguma ci li nga xam ne moom moo di seeni ay bëgg-bëgg. Li ñu xamle moo di bi mbas mi duggee ci mim réew ba tey nag, amuñu dara loo xamante ni mën nañ na ko def seen as gafaga. Ñu teewlu Ousseynou Diop ci reportage.
Chauffeur yi nekk ci diwaan Ndar Géej mer ba futt la ñu def. Ñoom nag daan nañuy yàbbi ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono jile moom la ñuy jànkonteel. Ñu ni 2 weer a ngi nii demuñu dikkunu, tax sax ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ni léegi dañu sonn.
Sonn nanu, tàyyi nanu. Boobu ba léegi ñoo ngi nuy wax ni dañu dig ay mbir, gisuñu ci dara, dégguñu ci dara, gisuñu dara, dégguñu dara boobu ba léegi.
2 weer demunu dikkunu. Ñoo ngi ñaan état nag lépp lu mu warloog ñun nanu ci dimbali te mu gaaw.
Université Gaston Berger bu Ndar bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo leen di jox ay client, léegi ñu daat koy tëj rab. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi nee nañu dañuy yor njaboot te jamono ji gis ku ci yore 100 dërëm sax da lay të ticc.
Oto yaa ngi nii, yii paan nanu, oto yii crevé nanu, yii seen i batterie yàqu nanu. Oto yi tey rek bala ñuy dawaat au maximum oto bu ne daa jël lu ma 300 000 wala 400 000 def ko ci oto bi pour oto bi mën a dawaat.
Wallahi da ngay dugg ci garage bi, chauffeur bi 100 dërëm bu ñu yóbbu seen kër sax amuñu ko. 100 dërëm bu yóbbu seen te kenn mosul yeb bii si bu ñu yebee ay 10 000 francs la ñuy joxe.
Njaboot yori kër, mënoo jël ay nit tëj leen 2 mois, ah ñu gaar seen oto, joxoo leen dërëm, nemmiku wala li ñu digoon gis ñu si dara. Sonn nañu, tàyyi nañu.
Seen i kàddu nag, nguur gi moo leen war a jàppale, waaye nag seen njiit yi nekk ci diwaanu Ndar gi itam ñu ngi leen di joxañ baaraamu tuuma ni amul benn ndimbal bu leen.
Ca diwaan bu Ndoukoumane, ñenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di baykat yi daal nañu tàmbali di rek ñibbi seen as gox, wala bokk ñeneen ñi sa des nag di commencé di ruuc di waay bu baax a baax li nga xam ne moom moo di nawet bi. Ginnaaw njiitum réew bu Sénégal génn wax ak askan wi ci li nga xam ne moom moo di état d'urgence bi, waaye itam couvre-feu bi nga xam ne rek yokku nañ li nga xam ne moom moo di waxtu wi. Ñu teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Ɗo nder saarede tiya ya jarani jawtuɗa tiya tay.
Gannaaw dogal yees yi njiitu réew mi jël moo waral ñu bëri ci màngaan yi nekk ci diwaanu Ndoukoumane ñu ngi takk seeni jaaj ji, jiital seeni jur, daldi wutali Jolof.
Misira wàllam ma jëm gent foo boobu ñàkk dew jeex foofu tax yo jur bi amul dunde, xaalis amul dara, dañ ko ñibbe yaat foofu.
nder Saarede tiya ya jarani jawtuɗa tiya tay tali o.
Waaw, xar bi dem son kiif loolu ñàkk jeex na foofu tax bu ñàkk amul foofu, amul lu mu konte xar yi, amul lu mu jaay, dem ko dem ñibbiwaat bi mu dem dàkk rek mu dem.
Fii ci diwaanu Ndoukoumane tombe nag jamonoy mbooyu mu tar, tàngoor wi dem bay toll ci 43 dayo. Ñoom màngaan yi ci la ñuy xuus bëccëg ndara kàmm, rax ci dolli dañuy dem bay am jafe-jafe ci yoon bi.
Ah, xanaa ñu teg ko si kaw mbaam yi rek, jur yi ñoo yàq lekk ak xale yi sax. Bu ñu jógee fii fi may jógee ak léegi amuñu fu ñu jaay de. Ñun suñu jur gi suñu ko jaay duñu lekk, duñu lekk, duñu naan. Sàlla wallode amen, wallode amen men caftu men tampe a jamde he joni hay ko min jaɓnir kaake amen min ngala noon min mbaɗi sof.
Bépp màngaan bu nekk ci diwaanu Ndoukoumane yaa ngi roñ say bagage, jiital say jur, wutali bët gànnaaru réew mi. Mu tombe ci jamono yu tar ci ñoom, daanaka seen jur yëpp dañ koy mujj jaay ci yoon bi ngir mën a am lu ñu dundee.
Omar Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokki Ngunjaan, xam ngeen ne ca département bu Thiès la nekk. Foofee itam li nga xam ne moom moo di ndaamaar ya fay daje bari na lool, ba tax ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu corps docteur am ak njàqare di bañ rek li nga xam ne moom moo di virus bi daal di dugg ca woowule diwaan, ba tax ñu yëglu tey rek sàkku ay dogal ñu daal di koy jël ci woowule wàll. Cheikh Anta Diop ak say lateex ci reportage.
Ñu gis ne dëkk bi du Ngoundiane, camion yi fiy dugg bés bu nekk xayma bi bari na lool, ndax carrière yi nga xamante ne mi ngi fii ci dëkk bi, fu nekk waaye dina fa jóge ci réew mi dugg fii ci Ngoundiane. Waaye nag ñii waa mairie bi ak infirmier chef de poste yi nekk ci dëkk bi jël nañuy pexe ba képp ku fiy dugg de di nga sàllawloo ak li nga xamante ne moom la ñu dénkaane ngir xeex jàngoro ji.
Ngoundiane dafa nekk zone boo xam ne soo seetloo carrefour la fi mu toll nii. Carrières yi ñoo tax fi mu toll nii véhicule yi nekk Sénégal yëpp dañ fiy jaar di ñëw. Camion yëpp ñi ngi jóge fu nekk Sénégal, ñi Tamba, ñi Ziguinchor, ñi Dakar, Thiès. Chaque jour soo seetloo presque en moyenne suñu thermoflash dinañ thermoflasher presque 400 ou 600 individus yoo xam ne suñu ñëw di dugg dañuy thermoflasher. En plus ak mesure barrière yi ñuy wax ñu jël ko ñu def ko, Ñu demandé leen ñu wàcc raxas seen loxo. Looloo taxoon ñu teel a teg fi check point bi.
Infirmier chef de poste yi ñoom nag nee nañ ba mbas mi tàmbalee ba léegi de jël nañu seeni matukaay. Daanaka ci poste de santé bi la ñu def seen jumtukaay lëkkaloo ba képp ku ñu njort ne am nga doomu jàngoro ji daañu la dalal fii. Ñu gis ne dëkk bii di Ngoundiane de ñu ci bëri gëmuñu feebar bi di coronavirus.
Waaw, léegi am na ci population bi ñoo xamante ne gëmuñu ko te duñ la ko rus a wax. Occasion la aussi ma invité waat ñooñu, ñaan leen, wax leen ne feebar bi lu am la. Képp ku leen di wax ne lii politique la, da leen di nax. Dafa am loo xamante ne politique àggu fa, naxaate àggu fa, nax warul àdduna.
Fexe nag ba coronavirus du dugg fii ci Ngoundiane, loolee moom mooy pexe tey jii juróomi infirmier chef de poste yi nekk fii ci Ngoundiane.
Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel la. Mbokk yéen itam naka noonu ñu jaar fa daal di buur yi la jotaayu xibaar. Rédaction bi di leen jox dig daje bu 20h jotee. Chérif Diop dina fi teew ngir faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu ay programme fii ci Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.